Vélo. Très bien. Twerk. Damay jàllale ay message yu am importance. Babacar Diaspora mii ngeen di gis. Babacar, xam nga nit bu la defalee lu baax, faaw nga wax ko. Dama am sama benn doomu nijaay, producteur la. Maanaam moom dafa am na studio, am na lépp, day produire ay musiciens ak yooyu. Moom ay caméra ak affaire yooyu ko manqué. Mais tey dafa gis ñaari caméra yu yomb yoo xamante si dañ ko ko doon jaay. Ma demoon liggéeyi wàcc, ma ne ko ñaata la koy jaayee? Mu ne 400 000. Ma ne ko instant bi mënuma koo dugal ndax maa ngi liggéey, su ma wàccee fii ngoon naa seere loolu. Yaa ngi dégg? May wax ak Babacar Diaspora, yaa ngi dégg, daan ko koy waxaale ne ko dama war a génn sax, maa ngi fi may liggéeyee. Mu daan ne ma ñaata ngay jox waa ji? Ma ne ko 400 000. Mu ne ma heure boo disponible dugal ko. Daa di woo Fifi, mu dem joxeel ma 400 000. Tey moo ma ko yónneel Sénégal, 400 000 francs. Gars yi, laalal leen ma kër yi ci Babacar, ma doog a continuer. Xam naa ñu bëri yaakaaroon ne dama koy saaga wala damay wax ci moom. Non, dafa ma defal lu baax. 400 000 la ma yónneel tey Sénégal, 400 000. Waaw, Babacar Diaspora, merci beaucoup, jërëjëf Babacar. Live bi nii la de, gis nga fii ku fi def lu baax ma wax ko, ku waxul lu baax duma ko wax. Ma jàll feneen. Gars yi, ma jàllaat feneen quoi. Kii ngeen di gis nii moom Swiss Gold, xam ngeen ko. Yàgg ba yegg foofu, may ko 8 mètres de jasineer, bàyyil ma fa 100 000 francs pour man. Tël kii moom Swiss Gold. Man gars yi, dama lay wax benn affaire: ku ma defalul dara doo dugg sama live. Man du ma taf ay nit di wax ci zéro, xam ngeen ko sax. Swiss Gold 8 mètres la ma joxeel tey, 8 mètres jasnees, 8 mètres ak 100 000 francs. Sama xarit buy mariage Géejawaay, taal oto ba yegg fa. Swiss Gold bi ngeen di gis muy wax ak Wally Seck, di wax ak artistes yi, di xaritu Matar Diop Subatel, mi ngi nii. Kii moo ko moom, kii mooy Omar. Omar moo moom Swiss Gold. Lii la ma defal tey, 8 mètres Swiss bassin yu bees tàq, 100 000 francs ci ki doon def réception. Man boo ma defalul dara du ma la dugal. Faaw nga def dara ma dugal la. Du ma wax ci nit ki ci zéro. Tey lii mooy sama journée. Beneen bi si topp mooy Serigne Bassirou Ka, te muy maye terrain yi. Ndeye Gueye fecc kat du ma bàyyi ma fen, moo ma ko présenté. Nee na ba tey yónneel ku la neex ma may la terrain. Serigne Bassirou Ka, ku ko xam-xam ko ci taalibe Cheikh Béthio, bëgg gu ma bëgg Ndeye Gueye statut ma, mu gis statut bi ci Ndeye Gueye ne ko kii daf maa neex. Ndeye Gueye jox ko sama numéro. Tey nee na ma yónneel ku la neex ma may la terrain. Xam nga ne kon affaire yaa ngi bëgg a neex. Serigne Bassirou Ka te muy maye terrain yi, maa ngi lay gërëm di la sant. Serigne Bassirou Ka, xaritu Ndeye Gueye, doomu ndeyu Ndeye Gueye, sa waay yu baax yi moo ma dal tey ci ngoon gi. Waaw, léegi nag képp koo xam ne ni defoo dara duma la tudd. Ku def lu baax ma tudd la sama live, ku deful lu baax duma la tudd. Am naa contentement si yéen, bég naa si yéen, bég naa ci Babacar, kontaan naa ci Omar, Serigne Bassirou Ka, kontaan naa. Gars yi dañuy jàll ci lëmbal gi parce que mi ngi guddi. Dañuy daal di jàll ci lëmbal gi. Waa ASC lëmbal anañu? Gars yi dañoo war a jàll ci lëmbal gi parce que mi ngi guddi. Sa waay, yéen lay xaar de, ñoom lay xaar de.
Gars yi ñuy dugg.
Waaw, ñoom lay xaar nii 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 parce que gaa yaa ngi taxaw di xaar.
Waaw, d'accord.
Acca mu gaaw na lëmbal gi gaaw. Gars yi, avant ñuy dugg ci lëmbal gi, xaaral ma xool ndax am naa ko ma war a jël. Lëmbalu Sénégal tey dëkk bi wàcc. Sénégal tey ngeen gis lëmbal gu rëy.
Barke Rasulullah. Nan dugg ci lëmbal gi gaaw.
Ah ah, foofu Ndeye lii laa koy teg ndax ñu mën a génn ñun ñëpp.
Ah, fii nga koy teg ci suuf.
Waaw. Yow sa téléphone téye ko Ndeye.
Non, non, dafa fi
Eh. Ñëw.
Non, non, non. Wàññi sa son Ndeye, est-ce que sa téléphone yow yaa koy téye ngay wàññi.
Hey, waa lëmbal gi, gars yi envoyé leen kër yi ci lëmbal gi.
Parce que yéene la.
Lëmbal.com.
Acca, léegi présenté say nit ñu waxtaan ak waa Sénégal.
Rebonsoir. Adamo, yaa
Ñëpp ñu leen di déglu.
Waa Adamo, ci loo nekk?
Maa ngi sant Maguette, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi baa ngi nii rek.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Serigne Touba lu bari doole.
Naka adduna bi?
Ah, ñoo ngi nii rek, waa Sene Lëmbal dee ngi nii.
Ay waay, seen lëmbal cey.
Fas yéene jàkkaarloog yow tey.
Waaw, tey nag
Ma ñëw di la présenté xale Sene Lëmbal yi.
Waaw kay.
Man moom xam naa ne jot nga maa xam sax ndax Ousseyn boole nañu woon maa ngi yow.
Dëgg la, Kaja.
Maguette Seck mii tamit xam naa ne jot nga koo xam.
Waaw, kër kële, kër biti.
Kër Soki Soko Beti, waaw.
Waaw.
Ndeye Khady mii moom xam naa ne war nga koo xam moom tamit, mooy lëmbalal Adiouza.
Ah, mooy tëbale Adiouza, waaw.
Waaw, moo ngi noonu ci ginnaaw, gis nga ko.
Ndeye Khady, waaw.
Waa Ndeye Yëri ma ngi nii, tubarkalla, sama waa ji doomu Ngoone Njaay géwal. Mooy lëmbalal Tarba Mbaay.
Tarba Mbaay, waaw.
Waa Fassar, damaa bëgg nga doxantu ba nii tuuti. Ak Fassar, damaa bëgg nga ñëw dox def sa démarche, petite démarche, mu xool say fer.
Waaw, doxantul, doxantul, Fassar. Barke Rasulullah.
Tubarkalla, man ay jongamal jongamal pire laa yor.
Sa ta ta ta.
Kii mooy Fassar. Borom Grand Yoff, mooy lëmbalal Fallou Dieng.
Salam Diallo.
Ah, moom mooy lëmbal ay Fallou Dieng.
Waaw.
Non, tey fii wàcc.
Salam Diallo. Man nag maay feccal Thiat Seck, maa doon lëmbalal Fatou Lawbe.
Waaw.
Maay lëmbalal léegi Thiat Seck.
Yaa doon lëmbalal Fatou Lawbe, tey yaay lëmbalal Thiat Seck.
Waaw.
Waaw, mais Thiat Seck nit ku baax la, damay waxtaan ak moom chaque jour, sama waay la.
Dëgg la.
Waaw, sama xarit la.
Waa léegi Sene Lëmbal baa ngi nii daal.
Yéen daal seen groupe bi daal, seen groupe bi daal, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci. Bu ma nee présenté wu tamit, kenn si ñoom mën na wax, keneen wax.
Waa d'accord, dinañ def loolu yëpp, waaye yow tamit Adamo.
Waaw.
Dañ lay sant di la gërëm di la remercier.
Waaw.
Kontaan nañ. Yow boo nekkee ci Instagram bi ruube ba sa xol seet bi it dangaa baax te sa xol dafa rafet.
Waaw, jërëjëf waay. Soxna
Te sa xol sa alal boolewulaa kenn.
Kaja, bu ma jooyloo waay.
Déggoo ma de, du ma la jooyloo, nit da ko waxal luy jikkoom.
Mooy doomu maam mu ndaw.
Merci beaucoup.
Yow yaay, déggoo ma de, doomu maam mu ndaw ci réew mi nii rek nga mën a mel.
Yii sama xarit la.
Tey nag du yomb, xale seen lëmbal yaa ngi nii, nañu présenté seen bopp, ku nekk jug tey wala lëmbal naka la ak na la ba pare ñu décortiquer la lëmbal, wax la sóoratul lëmbal ak fer fu ñu koy.
Léegi nag gars yi, damaa bëgg li leen lëmbal nii nag, ku ci am looy dugal ci Orange Money nga def ko ci seen compte. Lan mooy seen numéro Orange Money?
Suñu numéro Orange Money.
Waaw.
77.
Xaaral. 77, waaw.
42 34.
42.
34.
34. Man am naa ay nit ñu baax. Gars yi, man bu leen ma rusloo nag, waa Italie, waa Espagne, yor ngeen seen téléphone, am ngeen ay application, bu leen ma rusloo. Babacar Diaspora, gis ngeen ni ma def tey, gis ngeen ni ma Swiss Gold def, gis ngeen ni ma Basirou Ka def, borom terrain yi. Léegi nag man su ngeen ma nee teral, baal naa leen ko, mais teral leen ñi nga xam ne danoo bàyyi seen temps bi ñëw uniquement pour bégal leen.
Babacar neexu leenam. Babacar neexu leenam. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg?
Ndeysaan, connexion ba kuy woote.
Kurus dagg fii, Babacar dafay bëgg a ñëw.
Moytu leen kurus dagg fii, Babacar dafay bëgg a ñëw.
Moytu leen kurus dagg fii, Babacar dafay bëgg a ñëw.
Moytu leen kurus dagg fii, Babacar dafay bëgg a ñëw.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ñoo ngi nii.
Ñoo ngi nii.
Ñoo ngi nii.
Adamo.
Waaw.
Li nga wax noonu ci Babacar Diaspora moom la ñuy dëggal.
Waaw.
Ndax fa tubaab fakàlla mas.
Ma bëgg nga may ma.
Yow bu yow soo waxee ci Babacar Diaspora.
Ñi ñuy woo ci direct bi. Ñi nga xam ne ñu ñuy woo ci direct bi, nañu may. Nañu may.
Waa ñiy woote nag arrêté, parce que ñun dañuy def kii ambiance. Yéen a tax ñuy ñëw di leen bégal.
Dañoo war a may
Bu arrêté leen te ngeen dugal Orange Money yi.
Xam nga
Ku dugal Orange Money sa boo ko dugalee dinaa la tudd ne diw dugal naa Orange Money.
Mais numéro bi ñu joxe nii, Adamo, pour li nga wax la, dañuy def direct, nañ ñu may ci appel yi, s'il te plaît, tuuti rek. Nañ ñu may ci appel yi, dañuy def direct nii.
Ah, kon numéro bi ngeen defee direct bi la.
Adamo. Adamo.
Waaw.
Dëkk bi toj na, tasaaroo na ndax sunu numéro bi.
Waaw, mais da ngeen a waroon a joxe beneen numéro bokkul bi ngeen di defee live.
Ñi soxor yaa ngi.
Adamo woote de la ñuy def nii. Waa Adamo, ñu ngi nuyu waa
Waaw, mais da ngeen a waroon a joxe beneen numéro bu bokkut ak bii.
Kay dañoo juum.
Dañoo juum. Ñu ngi nuyu waa Sénégal. Bala ñoo commencé lëmbal ji, dañuy nuyoo comme ni Kaja wax rek, di la gërëm. Di wax nag xale yaa ngi nii.
Waaw, nuyoo leen.
Groupe bi groupe bu bees tàq la. Waa Séné lëmbal.
Ay envoyé leen Orange Money yi. Ñàkk ngeen fay nu trop direct Adamo Campo ngeen di
Eh, yàqu mu lëmbal.
Ok. Barki Rasulullah.
Ñëw na.
Waaw, mais nan arrière tuuti.
Am na Orange Money.
Non, arrière leen caméra yi, waaw.
Arrière bi. Eh, kay.
Te Yàlla. Sooba sooba, waay waay, booy sooba sooba dem na, sooba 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 dem na, sooba. C'est man kooku bu ngarelee tànkam yi rek son bi dem. Sa tat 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 tat. Waaye ñoom li ñuy def neex na de, mais lan moo tax son bi di arrêté? Gel bi bu commencé ñaari tànk yi di fecc lu neex rek, bu defee nii tànk yi ba ne ko ma yëgala rang teg rek, soo ba ne kamaj. Man xawma lu waral loolu. Ah, wala son bi daa caga léegi, bëggul lu gis lu neex. Bàyyil gaa yi, mayel son bi, bu leen ko xaj. Billaay, waa Sénégal lëmbal. Ah, Sénégal ndeke am na aar. Xam nga ne lii dàq ñag yi foofu lay. Yéen a man li ngeen di def. Baaxul, baaxul de. Xaaral ma dugalal la. C'est pas bon, c'est pas bon, baaxul de.